Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen xamal rek am ngeen nag lu bees tax loo xamante ni mi ngi am foofu ca Jaxaay, muy Lamp Fall lavage ak Lamp Fall resto. Nga xamante ni ay nit ñu am solo ñoo fa nekk di liggéey liggéey bu mucc ayib. Lamp Fall nag mi ngi nekk fi nga xamante ni moom mooy ci ñaari voies yi jëm foofu ci Jaxaay. Donc ñuy def lu am solo, muy ay services yoo xamante ni am na fa raxas wàllu oto ak wàllu moto, ak képp koo xamante ni aussi am nga sa moquette bu tilimee, boo ko indee foofu di nga gis ñu nekk ay professionnels yoo xamante ni bu ñu la ko defalee rek sa xol dina sedd guy. Ñoom nag, képp ku leen bëgg a contacter, di nga leen woo ci 78 532 36 79 wala 76 926 49 49 mooy seeni numéro foofu ca Lamp Fall service. Nga xamante ni am na lii di wàllu lavage auto, am na aussi resto boo xamante ni boo raxasee sa oto pare da nga fay ñëw. Kon ñu daal di teewlu ki nga xam moom mooy Babacar Diop mi moom bërëb boobu. Jaa ngeen jëf.
Ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu ngi fii ci rond-point Jaxaay, automobile lavage. Macha Allah, ñëw seet ki nga xam ne mooy sëñ Babacar, tubaarkàlla. Lamp Fall mu ngi noonu, tubaarkàlla, Lamp Fall lavage. Et que di wax ne nag tey moom xam naa ne Sénégal dinañ xam ne am na njëriñ loo xam ne macha Allah mu ngi fi te xamuñ ci woon dara, ndax tubaarkàlla macha Allah. Na jàkkaarloog daal sax, xam naa ne li gars yi naan borom dëj bi mën naa jooy dëjëm. Nañ jox sëñ Babacar ndeysaan mu wax ñu li ne ci biir kër gi. Bisimilah sëñ Babacar.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, yéen a ngi fii ci Lamp Fall lavage. Waaw, bon, kii kër gi ñu ngi ko tuddee jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall.
Lamp Babul
Waaw, mu ngi nii moom Lamp Fall lavage. Biñ ko ibbeeg léegi nag mu ngi toll ci un an et quelque. Waaw, ñun nag moom sunu liggéey du dara, mooy set sellal rek. Waaw, parce que oto lavage yi bari na, mais liggéey bi dafa am secret te dafa am yoon te newul nag lu yomb.
Dëgg la.
Parce que borom oto bi nga xamante ni dafa ñëw, otoom tilim, li mu bëgg mooy bu fiy jógee mu set. Kon loolu tamit dañ ci war a taxaw matal ko. Ñun loolu it ñu ngi koy matal. Man mii di wax ak yéen, Italie laay dund.
Macha Allah.
Dama ñëw fii, Yàlla dogal ma ibbi ko, ibbi restaurant bi tamit. Xam naa ne après di ngeen fa àgg.
Très bien.
Waaw, lavage nag li ko waral mooy produit yi la ñuy raxase.
Waaw, produit yi.
Kii mooy produit à mousse, moom comme Abel la. Moom boo ko defee ci oto bi, luy takk takk takk, bu la neexee doo ko bomb. Moom day aspirer saleté bi yépp. Oto bi bu paree day leer, couleur bi day mel ni bees. Moom la ñuy wax Abel.
Tubaarkàlla.
Bii mooy anti tache. Anti tache bi moom, côté toiture bi ak siège yi. Tache yu nekk ci oto bi ba ngay pompe rek, boo pompee fomp. Bari na ñoo xam ne nag omo lañ koy raxasee, te omo day yàq peinture. Beneen bi tamit mooy omo bi baaxul tamit ci toiture bi.
Toiture bi.
Waaw, parce que ndox bi bu ci tooyee mën na wàcce toiture bi.
Waaw waaw
Kii tamit moom bon.
Caat mi mooy.
Waaw, caat mii nag moom mooy leeral tableau de bord bi. Comme kii li muy def, xoola lii, boo ko xoolee xam ne da koy delloo 0 kilomètre.
Est-ce que Daal caat daal moom fii.
Da koy delloo 0 kilomètre. Waaw, caat moom fii ak tableau de bord bi.
Ah, jaaraama caat.
Waaw, moom la sëñ Cheikh di def nii, waaw.
Waaw, sëñ Cheikh ndeysaan.
Waaw. Xam naa après nag dinañ leen wan raxas beeg yëpp nag. Waaw, di leen wax ni daal fii moom ku fi ñëw di nga set, dina sell. Waaw, te wax dëgg Yàlla prix yi tamit mettiwul quoi.
Ah, tubaarkàlla.
Waaw, incha Allah.
Kon daal tubaarkàlla, man nag drapeau Sénégal. Ah, maa ngi woo kullu kuy doomu Sénégal nag.
Waaw, est-ce que
Ndeysaan. Ah, ndax nag waa kuy wàll yaa ni ku nekk sa dëkk daa tëggul. Ah, tubaarkàlla. Ndax nag fii rond-point Jaxaay fii. Ah. En face Sénélec.
En face Sénélec, waaw.
Fii neex naa xam.
Neex naa xam moom.
Fii Tubaarkàlla.
fii moom. Boo ñëwee Lamp Fall bi di nga ko gis bu baax a baax a baax. Kii aspirateur la, moom mooy aspirer saleté bi yëpp ci biir.
Ñu xool ko.
Waaw.
Aspirateur. Aspirateur.
Aspirateur a ngi nii.
Waaw waaw.
Moom mu ngi nii.
Waaw waaw.
Moom mooy aspirer lépp luy tilim.
Waaw waaw waaw.
Da koy génne normal.
Waaw waaw.
Waaw, moom loolu mooy liggéey.
Waaw waaw. Ah.
Waaw.
Lenn da xam naa ko. Ah, mani boo paree, boo jiyee ma am lu ma la wax. Boo paree fii ci aspiré fii, sama digg bopp yëpp karaas la. Fii nga ma ko war a tegal ba si bi.
Damay bañ karaw gi teggee.
Ah, kon ëpp naa def, ëpp naa def. Ni ma gisee muy seetal lii moom. Fii daa mel ni ay na ci bopp bi karaas. Sama bopp bi, waaw, tubaarkàlla, Lamp Fall ah.
Waaw.
Lavage a ngi noonu.
Oui.
Ah, tubaarkàlla.
Kii mooy aspirateur bi. Kee siffleur la.
Siffleur, ñu xool.
Siffleur. Siffleur moom.
Siffleur lii ni moom day gasoilé, en même temps day siffler saleté bi, parce que bari na foo xam ni loxo du fa àgg, kii moo fay dem siffler ko mu set. Bari na ñoo xam ni nag duñ ko wut, mais c'est important.
C'est très important.
Waaw, ci lavage, parce que ruq-ruqaan yi ngay gis yi yëpp, moom moo koy dindi.
Waaw waaw
Mooy tax suuf si ngay dugg ci ruq yeeg yooyu yëpp, moom loolu mooy liggéeyam moom.
Akasa akasa.
Waaw, kii gasoil la. Boo bëggee gasoilé, da nga koy monter. Boo monter Moom da ngay gasoilé.
Ba pare, boo monté. Daa di gasoilé.
Moom pour gasoil la.
Jëlal ma pneu bi nii ma xool.
Waaw.
Allah.
Te moom pour gasoil la.
Yow ah.
Kooku moom, waaw, kii, waaw.
Bu sedd bi duggee dëgg. Bu sedd bi duggee ba yaram yi di weex. Su ma amul diw dinaa la seet si de.
Jeex day jàlla.
Maa la wax lii.
Bii nii mooy la, moom it mooy doxal muus bi.
Waaw waaw waaw.
Moom it dinaa la ko présenté boo ma jottalee bële na la, wekkil ma ko wala mën naa dugg. Waaw.
Wetti ak maa mën a wetti. Wetti naa la ko.
Moom comme Abel lay doxee, ñëwal ni.
Waaw, aca.
Moom au lieu ngay nettoyer omo, da ngay def nii rek. Moom mooy saabu bi.
Waaw.
Produit américain la. Moom mooy indi, mooy nu nettoyer oto yi. Waaw, bii moom boo defee nii, da nga koy bàyyi tuuti mu xëcc saleté bi yëpp, nettoyer. Waaw, kii moom.
Yàlla xam ne ni Su ma gaare woon sama oto sama buntu kër.
Abel la.
Dugg ci biir ñëw fekk nga def ko nii.
Waaw, kii moom boo ci defee du soxla sax ngay bomb oto bi. Waaw, da koy setal ba mu set. Moom loolu mooy liggéeyam. Waaw, moom loolooy liggéeyam.
Lamp Fall.
Kii mooy lavage à mousse.
Lavage à mousse.
Waaw.
Ah, tubaarkàlla, macha Allah.
Waaw.
Lavage à mousse. Ah, ñu ngi jàkkaarloog télévision IRA TV.
Waaw.
Ñi nga xam ne tubaarkàlla, macha Allah, Thiam Dogo le grand DG.
Waaw.
Et que moom ci lii rek lay dox, ndeysaan.
Produit yi nag ñu ngi koy jëndee ci lavage pro. Lavage pro sunu benn waay la, moom it Moodu, mbokk Moodu Moodu la woon.
Lavage, waaw.
Ñëw di jaay produit yi. Ay yi am na ci yoo yi, bii italien la.
Italien.
Am na ci boo xam ne tamit américain la.
Américain.
Mais daanaka ñoo bokk li ñuy liggéey.
Waaw, ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Léegi bu leen neexee ñu won leen G bi.
Waaw.
Parce que
Italien va bene.
Waaw.
Va bene. Américain, how are you? Fine, nice.
Waaw, weer na.
Waaw, cum.
Weer na.
Ah, tabarkàlla.
Ok.